Pape Ousmane Sakho jébal nañu ko sunu borom ci yor-yor gi. Moom mi fi ne woon ministre de l'Économie, des Finances et du Plan, démb la génn àdduna. Pape Ousmane Sakho nekkoon cadre bu am rigueur, bu ànd ak rigueur ci liggéey bi. Daañu dellu siwaat sax ci plan Sakho Loum mi nga xamante ni moom moo ko sookee woon, doon ko doxal ak Mamadou Lamine Loum gannaaw dévaluation franc CFA. Xibaari biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, li ci yéen kay ak Hadj Assane Gueye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee. Ëllëgu Mali ak Sahel bi la ñuy waxtaanee gannaaw ba Barkhane ak Takuba toxalee seeni soldaar fi ñuy wax la zone des trois frontières ci booru Niger. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo féetee ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Omar Mbow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ci subaak léegi ñu ngi installé Ahmed Aïdara ci bopp mairie bu ville bu Guédiawaye, waaye bari na coow lool, rawatina lépp a ngi sokkeekoo nag ci ki war a doon premier adjoint au maire diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. Ñu tànn waa Benno, waaye taxul coow la dakk.
Waaw Barthélémy, ni nga ko waxee noonu la. Fii coow li bëri na lool, nit ñi tamit bëri nañu fii lool ci biir mairie bi. Mu doon ay militant APR, doon aussi ay militant yu Yewwi Askan Wi. Coow li bëri nañu lool. Pour leeral yëf yi rek ne bu ñu tënkee affaire yi lépp lépp lépp, muy ci coalition yëpp, 86 conseillers moo war a am. Yewwi Askan Wi am 39 conseillers, Benno Bokk Yaakaar am 37, yeneen coalition yi am 10. Kon mun nga comprendre que ne waa Yewwi Askan Wi amuñu majorité. Maintenant bu ñu tàmbalee vote yi ci pour xool kan moo war a nekk adjoint maire, ci la ñu tànn ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sarr, bokk Benno Bokk Yaakaar, nekkoon itam maire. Ki nga xamante ni Aliou Sall moo ko wuti ci bopp maire bi. Coow li nag bëri lool. Ahmed Aïdara ne loolu du ko nangu, waa Yewwi Askan Wi ne loolu duñ ko nangu, ndaxte jàpp nañ ne gars yi daal dañoo nekk ci sàcc ak ñi nga xamante ni dañoo voteel Cheikh Sarr, ñoom ñëpp dañ leen corrompre, jox leen ku nekk 2 millions. Loolu lañ fi wax. Coow li aussi bëri na lool ci kaw ci biir salle bi. Gis nañu aussi ay kaddu yu sanante yu dox diggante Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni moom mooy Racine Talla. Dañoo xawoon sànq jàppante ci ay kaddu ba xaw a kaddu yi xaw a ñakas lool. Xamal ne daal fii benn coow bu rëy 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 moo fi am diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Militant yu Yewwi Askan Wi yu nekk ci enceinte mairie bi nee nañ daal loolu ñoom duñ ko nangu tant que vote yi, xaw ma dañ ñu koy waxee, parce que vote la tamit, xam nga gars yi ñoo fi nekk voté, kooku noonu génn nekk premier adjoint. Gars yi ne dañ leen sàcc, alors que c'est au su de tout le monde. En tout cas daal coow li bëri na fii, Barthélémy, ci tënk.
Cérémonie bi mu ngi dem ba léegi wala dañ ko arrêté gum?
Non, instant fi mu ne nii voté tuñu, dañ ko arrêté ndax ci coow li dafa bëri. Nee nañ ñoom duñu nangu ne gars yi xam naa lu ñu séntu moo baaxagul, parce que comme que yoruñu majorité aussi. Donc xam naa loolu la, mais instant yi nii daal ci benn conseil boobu lañ toll te ñoo ngi fal war a 14 14 14 adjoint.
Adjoint, jërëjëf Oumar Mbow, ñu bàyyi la nga gën a suivre xibaar yi foofu la ca ville bu Guédiawaye, nga xamante ni cérémonie ba wax nga ko dañu ko arrêté gum ndax coow li dafa bari ci kii ci rawatina ci lu ñeel poste premier poste adjoint mairie ba. Lépp a ngi bàyyeekoo nag ci premier adjoint ba nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo koy xëccoo. Oumar Mbow, jërëjëf. Beneen ab maire boo xamante ni installé nañu ko niki ci suba di Barthélémy Dias, ñu tàbb ko ci boppu mairie bu Ndakaaru. Nee na def na Khalifa Ababacar Sall maire honoraire bu ville bu Dakar. Dellu siwaat na itam ci programme bi nga xamante ni moom la nas jëmee ci Ndakaaru. Ñu teewlu discours am sànq bi ñu koy installé ci micro Oumou Kalsoum li.
Les grandes lignes de notre ambition pour la mairie de Dakar sont largement contenues.
Liggéey bi nga xamante ne moom la ñoo fas yéene amal ci bopp mairie bu Dakar, tënkoon nañ ko si suñu programme bi nga xamante ni ñu ko doon amal laata ñuy jublu ci élection yi lay weesu ci weeru janvier bi. Léegi nag danañ amal beneen lël bi nga xamante ne danañ toog waxtaane projet yi ak itam lépp lu jëm ci programme bi nga xamante ne daal dañ ko fas yéene kon boo ko doxal. Waaye loolu foog ñu toog ci waxtaan bi nga xamante ni danañ ko seq suñu biir ngir mën ko tëral, dérouler li nga xamante ne moo di suñu programme. Li ci ëpp solo nag moo di yëf yi du am xaj ak seen, ñun ñëpp dañuy ànd booloo liggéeyandoo ngir mën a réaliser ay projet yu jéggi dayoo pour suñu ville bi nga xamante ne moo di Dakar. Ci liñ ma dénk maire bu Dakar, dogu naa ci daal respecté li nga xamante ni daal moo di charte yi ñu tënk. Ba tax na daal yëf yi jàpp naa ni du am benn problème, ndax ñun itam ay légaliste lañu, dañu respecté bépp règlement ak bépp loi bi nga xamante ni tëral nañ ko ngir mën a amal suñu magistère ci anam yi nga xamante ni daal moom lañ ko bëgg. Léegi nag contrat bu dox sama diggante ak ñii di waa Ndakaaru moo di fexe ba def lépp li nga xamante ni daal ñu ngi koy séntu si ñun. Loolu nag dama kaa fas yéene respecté, ndax li ma digge woon la woon ca ba ñuy amal li nga xamante ni daal moo di campagne bi. Léegi nag la ca des rek moo di nañ ñu ñaanal itam lépp li nga xamante ni daal bëgg nañ.
Nañ ko def ñu mën ko amal ci suñu teyaay bakkan. Loolu nag ngir mu am foofu rek ñu ànd booloo liggéeyandoo, bu ko daa defee Ndakaaru mën a jëm ca kanam. Sama engagement moo di dana ànd ak ñëpp, du am xaj ak seen, ñu liggéey ngir intérêt Dakar.
Étant l'intérêt de Dakar.
Mu nekkoon kàddu yi Barthélémy Dias, maire bu bees bu ville bu Dakar, nga xamante ni ki tey jii lañu ko installé. Ca Ziguinchor moom, maire ba xam ngeen ko, Ousmane Sonko la. Moom installé nañu ko ba noppi. Tey jii sax la daal di woote woon ngir rek ubbi session gu njëkk, session conseil municipal ba. Ñu dem ba Ziguinchor fekki fa Lamine Ba. Lamine, nu ngi lay nuyu.
Na ngi lay fay, Makumba.
Barthélémy.
Barthélémy.
Waaw, acca, xam naa coono gi la jàppagum. Acca, yéen a ngi wéyal liggéey bi foofu le ci session bu njëkk conseil municipal bu Ziguinchor, nga xamante ni maire ba di Ousmane Sonko moo ko xëy woote.
Waaw Barthélémy, na nga ko waxee noonu la. Ousmane Sonko woote na conseil municipal bu njëkk bi nga xam ne donc moom la jiite biñ ko installé ba léegi. 74 conseillers nag teew nañu ci 80 yi nga xam ne nag moom la donc conseil municipal bu Ziguinchor donc am. Ba tax nañu jàpp ne am na ab présence bu am solo. Ñenn ñi sax am na ci ñoo xam ne nag dañoo amee ab donc motif d'absence. Ousmane Sonko nag bi mu yegsee, fàttali na li nga xam nag mooy ordre du jour bi, point yi nga xam nag bëgg na ñu waxtaanee ko. Amul nag ab objection yu bëri nga xam nag nemmeeku nañ ko ci ndorteelu liggéey bi ci lu tukkee ci conseiller, lu dul kenn ki nga xam nag jàpp na ni li jëm ci wàllu fexe ba jox li nga xam nag moo di tour yoon yi Ziguinchor, ne loolu du li nga xam ne nag prioritaire la. Waaye donc li weesu loolee amul amendement yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci ordre du jour bi. Ousmane Sonko nag fàttali na disposition yi nga xam ne nag moom mooy encadré li nga xam ne nag moo di conseil, doxalinu conseil municipal. Nee nag li nga xam ne moo di absence yi nga xam ne dafay bëri te duñ ko justifier, loolu bu ñuy dëppoo ak li nga xam ne moom la yoon sant, ku ñëwul ñetti yoon te donc amul absence bi nga xam ne justifier nga ko, abandon lay nirool. Ba tax na bëgg na nag ñi nga xam ne ñoo di conseiller ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, gën a góorgóorlu ci li jëm ci wàllu présence bi ci conseil municipal bi. Fàttali na li nga xam ne nag moom mooy ay priorités yi mu bëgg a jëmale ci Ziguinchor. Liggéey baa ngi wéy nag jamono ji. Mooy fàttali ni Barthélémy, 6 point la Ousmane Sonko di waxtaane donc tey ci conseil municipal bu njëkk bi nga xam ne woote na ko tey ca Ziguinchor.
Jërëjëf Lamine Ba en direct ci Ziguinchor. Dañuy des foofu la ca Ziguinchor ak maire ba ca boppam di Ousmane Sonko, ndax xam ngeen ne mu ngi ñu def contrôle judiciaire gannaaw mbirum Adji Sarr mi nga xamante ni dañ ko ciy tudd. Léegi nag leer na moom statut am dafa changé, ndax léegi Sonko maire la. Ay avocat am loolaa tax sax ñu daal di ci saisir yoon ngir ñu dindi contrôle judiciaire boobule, ngir Sonko mun di dem di dikk, di tukki di ñëw ngir lijjante lu mu gën a ñoŋalee Ziguinchor. Maître Bamba Cissé, kenn ci ñoom ci avocat yi, ñu teewlu ko ci téléphone bi ak Alaaji Njoogu Jeen.
Démb déposé nañ requête doyen des juges pour lever contrôle judiciaire bi, parce que bi ñu fàttalikoo, mois de mars la ñu ko defal contrôle judiciaire, maanaam chaque mois vendredi day ñëw signé ko, signé ci carnet bi pour wane ni maanaam mu ngi fi. Léegi bi loolu amee, le 29 septembre déposé nañ benn première demande, ba tey tontooguñu. Ñu toftalaat ko bi yoon, déposé waat ko, te ñu ngi xaar éventuellement ñu tontu ñu ci requête bu mujj. Parce que xam nga, comme dañu nekk dans le cadre d'une procédure d'instruction, doo mën a wax lépp. Li ko sabab rek mooy maanaam depuis un an musul jàdd yoon, musul jalgati contrôle judiciaire bi nga xamante ni moom lañ ko soumettre. Principalement loolu la. Maintenant li ci des, maanaam maire la, député maire la, élire nañ ko à Ziguinchor. Loolu aussi tamit dëgg la, parce que tam xam nga bu ñu la élire Ziguinchor maire wala ak commune bu mu mënti nekk, da ngay soxla di toog ci commune bi di liggéey pour les besoins de ta mission, maanaam di defal population bi li nga xamante ni moom moo tax ñu élire la. Pour faciliter sa mission également, pour yombal liggéey bi, baax na ñu bàyyi ko mu toog foofu liggéey, liggéeyal mairie bi, di dem également à l'étranger, di am ay contacts, di liggéeyal également sa commune. Loolu aussi bokk na ci. Donc pour l'instant loolu rek lañ ci mën a wax, di dëggal également contrôle judiciaire bi, demande bi defaat nañ ko, te ñu ngi xaar doyen des juges tontu ci.
Nekkoon kàddu yu maître Bamba Cissé, kenn ci avocat yu Ousmane Sonko. 11 moo bootu ci benn waxtu nees kis ñu wéy ci xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem ca Bambey. Xam ngeen ko, autoroute Ila Touba bi dafa jaar ci ay communes yu bëri, yokk ci nag li ci gën a doy waar mooy amul ay passerelle. Looloo tax maire commune yooyu ñoom ñëpp yëkkati kàddu ne bu ñu sadoon dal loolee ñu lijjanti ko, ndaxte dañu gis ne seeni activités yëpp, rawatina ci lu ñeel wàllum koom, dafa tagga tembe. Babacar Diouf.
Ñetti commune lañ nekk ci dëkku àll yi nekk ci département bu Bambey. Benn jafe-jafe bi lañu bokk, mu di xàll wi di Ila Touba dafay yàq li nga xam ne mooy développement. Abdou Aziz Diom ñu fal ko bees meeru Caxar, mu ne commune u Caxar de jigéen ñi nga xam ne ñoo doon taxaw ci national numéro 3 bi, liñ doon jaay mënatuñ cee gis seen bopp.
Autoroute bi séparé na ay famille yu daan dem di waxtaan, séparé na ay nit ak seen ay tool, impacté na négativement sur la vie des populations. Ñuy ñaan état bi ñu defal ñu passerelle entre Mbaje Ndioufène ak Mbaje Kadd pour mu tijji foofu.
Ca Lambaay askan wi dañoo tëju, amuñu yoon woo xam ne nii mën nañ koo génneti ndaxte autoroute bi moo fa jaar. Docteur Assane Ndiaye moo di maire.
Autoroute à péage bi ñu am yoon boo xam ne wàccukaay tey amul tali tey, defe naa xarkanu Làmbaay biñ naa dañoo bëgg mu soppeeku dina gaaw soppeeku.
Waa Ngogom nag taxut mu demee noonu, wante ñoom li ñu bëgg mooy foo xam ne ni nañ fa mën di jaar pour li nga xam ne moom moo jógee ci tool yi ñu mën ko di yóbbu fan ko di jaayee.
Mooy ay activités de transformation yi nga xam mbay yi ñuy bay ñu koy transformer fii. Loolu dinañu permettre suñ ko defee ba pare ñu mun ko écouler, mun a dem si zone yi nga koy jaayee ak zone yi nga koy consommer. Donc am na ay pistes yu bëri yi nga xam ne dinañ ko réaliser. Am na li nga xam ne waxuma ko si tubaab bi, mais dinañ si liggéey bu baax a baax, mooy passerelle bi nga xam ne nii moo war a permettre nit ñi mën a traverser Ila Touba bi ak sécurité.
Autoroute Ila Touba naam dafay yombal dem beeg dikk bi diggante Touba ak Dakar, wante ci beneen fànn bi dafay jur gàllankoor ci askan wi nga xam ne ñoo dëkk Ngogom, Lambaay ak Caxar. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Bettenty île la bu nekk ci île du Saloum. Foofu nag soxna yi ak askan wa yëpp sax ñoom ñooy janook wala boog ñoom ñooy amee ay jafe-jafe yu jéggi dayoo, ndaxte île ba ca boppam déplacé wu fa dafa métti. La ko waral, bu géej gi demee ba ndox mi wàññeeku, daanaka déplacement bi doonul yomb, dootul yomb. Askan wa nag sàkku ci ne nañ leen jox ay gaal yu ami moteur yoo xamante ni dina tax ñu mën a évacuer seeni malade, rawatina soxna yi nga xamante ni dañoo toll ci diggante. Aminata Goudiaby.
Bettenty dëkk la boo xam ne ngir nga dem fa nag faaw nga am patience, loolu mën a toog 2 waxtu ci gaal. Gox la boo xam ne nag ci île du Saloum yi la féete, waaye nag dafa sori te léeg-léeg ci bëccëg gi géej gi day wàcc ba kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk. Moo tax nag évacuation sanitaire yi ñoom ci conditions yu métti lañ koy amalee. Maïmouna Ndour moom mooy secrétaire général groupement bi nga xam ne moom moo ëmb jigéen ñi nekkee ci village boobu.
Comme vous venez de faire vous-même ce voyage terrestre et maritime, en cas d'urgence sanitaire, l'évacuation pose problème.
Situation boobu nag moo waral ba léeg-léeg jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy wannu lor daanaka seen fit du dal, ndaxte dañuy xalaat saa suñu amee complication ñu war leen a évacuer ci pirogue artisanale yi nga xam ne moom moo fa nekk. Ababacar Mané moom mooy président comité de santé bu Bettenty.
Jigéen bu am problème fii ko évacuation boobu nag condition yu difficile lay doon.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkk, ñoom nee ñu ay at a ngi nii ñu bëgg ku leen fa indil ab pirogue ambulance motorisée boo xam ne dana mën di def évacuation yi ni mu waree, waaye mul ba tax na ñu sàkku ci état bi wala sax bonne volonté yi ngir ñu jàppale leen. Tidiane Diouf moom mooy chef de village bu Bettenty.
Nga fi ñun dañuy sori. Marée basse la ñuy am te géej bi day wàcc di yéeg. Saa bu wàccee gaal yi duñu mun a dem. Jigéen mos na wasin ci yoon bi. Xam nga loolu yëpp métit la. Pirogue ambulance daal soxla nañ ko.
Am na nag seen doléance boo xam ne nii fi mu ne am nañ ci mbégte. Waa fondation Sonatel ñoom ñoo leen jagleel benn appareil d'échographie. Xaalis biñ ci dugal nag war a toll ci 12 millions. Atoumane Sall moom mooy responsable fondation Sonatel ci zone centre bi.
Sonatel day sawar si jàppale les femmes. Appareil échographie bi ñu mettre à la disposition du poste de santé. Lépp lu ñu mën def rek ba relever le plateau médical, Sonatel taxaw na pour jóg si.
Appareil d'échographie bi nag du rek waa Bettenty lay jëriñ, yeneen village insulaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetam itam dinañ ko mën a jëfandikoo bu baax a baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Du ñàkk seetlu ngeen ko, climat bi ni mu mel ci fan yi, ngelaw li nga xamante ni dañu koy noyyi daanaka dafa jéggi dayoo ak poussière bu bëri gi ci nekk. Loolee nag waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu wàllu qualité ngelaw li, mu di qualité de l'air, nañu boo moytuwul dafay wéy ba dimanche. Loola tax ñuy sàkku ci askan wi ñu jël ci ay matuwaay yi war. André Jacques Mame Ngor Diokh mooy ki yore wàllu modélisation ci centre boobule. Kaddu yu mu dénk Ama Saïd Sène.
Depuis bërki démb sax wax nañ ne air bi dina dégradé démb, léegi tey dina gën a yées tey ba le 20 boo moytul. Léegi nag prévision boobu buñ ko defee, dañu gisoon ne dafa am apport poussière désertique, maanaam poussière bi jóge ci désert bi di ñëw Sénégal, te poussière boobu noonu ni muy ñëwee day évoluer, day gën a yokk. Donc comme démb qualité de l'air dégradé woon na, maanaam baaxul woon, tey day commencé di gën a yokk ba boo moytul fii ak le 20 dinañ am qualité de l'air boo xam ne daal day du baax daal. Matuwaay soo xoolee sur le plan sanitaire Mooy matuwaay ñuy faral di wax population ñu bañ a exposé wu ci air ambiant bi, maanaam ci biti, wàññi sport bi, ba pare di sol masque, parce que masque yi tamit dina dimbali nit yi ñu bañ a nooyi poussière boobu nga xam ne mooy poussière bi jógee ci désert bi wala poussière bi nga xam ne moo nekk fii. Ñaari poussière ñooy daje, maanaam poussière buy jógee ci désert bi ak bi nga xam ne moo nekk fii, bi nga xam ne suñuy activité moo ko créé. Maanaam ñaari poussière yooyu bu ñu dajee rek day concentration yi day élevé daal. Xam nga bu amee pic de pollution, ñun dañuy def prévision, dañuy xayma à peu près ba fan la mën a yegg. Léegi nag ci xayma bi gis nañ ne mën na dem ba le 20, ba fii ak le 20. Donc loolu xayma la loo xam ne def nañ ko pour wax population yi diggante boobu noonu ñu jël seen précaution, bañ a exposé wu comme nu mu ko waxee sànq, sol masque tamit.
Bañ a exposé yi te takki masque ni ñu koy day defee boobaak léegi ndax feebar bii di mbas mi. Ci feebar boobule sax la ñuy des, mbas mi am na kenn ku ci ñàkk bakkanam ni ki démb. Ñeenti nit ñoo nekk ci Sowétas jamono ji. Limub kaayu bees yi nag mu ngi toll ci 26, maanaam 26. Ñu dem ca Sédhiou. Foofu nag ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañu di ay agent wu FERA, di Fonds d'entretien routier autonome, ñoom nag ne ñu boo moytuwul daañu dem grève. La ko waral nag dañoo toog 3 weer yoo xamante ni jotuñu seen salaire. Bakary Konté.
Mat nañu ci 90 agents yoo xamante ne ñu ngi bokk ci Fonds d'entretien routier autonome. Ñoom nag toog nañu 3 weer Yàlla yoo xamante ne amuñu salaire. Ali Sané nekk superviseur projet bi fii ci diwaanu Pakao.
Heure yii ni may wax nii, ñoo ngi suñu troisième mois amuñu salaire. Te Sénégal yaakaar naa ne amul kenn kuy liggéey ba 3 mois doo fayee ko sa salaire. Donc un mois ëpp na sakkamtuma 3 mois. Et te am na ci jigéen ñoo xamante ne déjà nekkuñu ay jigéen yu wër, ah ñoo ay dañoo feebar. Mais am na jigéen ñoo xamante ne ñoo ngi foofu noonu di liggéey FERA, seen jëkkër dundatuñu, ñu ñëwee rek seen dundu njaboot, ainsi de suite.
Agent yi nag di ne bu fekkee autorité compétente yi réagiruñu, ñoom nag dinañ wàcc ci mbedd yi.
Waaw, kon nu ma la ko waxee, xam nga lu ëpp tuuru. Ñun ñaan ñu Yàlla yegg foofu noonu, mais xam naa ne ñoom ñoo ñuy poussé pour ñu yegg foofu noonu, parce que aussi nit bu fekkee da ngay liggéey duñ la fay. Sénégal yaakaar naa ne moom képp kuy liggéey normalement dañ la war a fay, mais bu fekkee dañ lay liggéey su duñ la fay, vraiment loolu day xaw a métti te luy raam ci ñàkk ba la jëm. Te ñoo ngi ñaan Yàlla bu fekkee fayuñu ñun tamit dinañ wàcc ci yoon bi réclamer lu ñu moom, parce que aussi métti na trop, métti na trop, te ëpp na daal, ëpp na daal.
Depuis nag FERA dugg fi ci diwaanu Pakao, gis nañu ville Sédhiou dafa set loolu.
Damay gën a kontaan ci loolu parce que projet bi mu ñëwee nii dama sant Yàlla, parce que étant responsable Macky Sall bu amee projet bi nii, projet bi déjà c'est pour wàññi employabilité bu nekk si à l'heure au Sénégal. Et jeunes yi gis nañu tey jii nii ñu si bëri ñooy activé wu ci liggéey bu mel nii ak maire yi ak l'essentiel daal, ñëpp daal réglementé, parce que bu dëkk bi setee ñëpp wax na dëkk bi set na. Et alors que liggéeykat yi ñoom maanaam daal amul avancement, amul dara, loolu day xaw a métti. Vraiment ñu ngi invité waa FERA vraiment ñu ñëw fii ñu xool nu ñuy def daal.
Liggéeykat yi nekk fii ci FERA ñoom nag bëgg autorité FERA daal di réagir su nu mu gën a gaawee, génnee leen ci jafe-jafe yu nekk. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Yeneen i liggéeykat mooy agent de sécurité de proximité yi. Ñoom nag ne ñu tey la ñu gën a dogg ci seen i xeex, donte sax seen kilifa, seen directeur général yëkkati na ay sanctions de jëmee ci ñoom. Ñoom nag ñu ne sanction yooyu du dara te duñu ko faale wuñu ko. Ñoom daal seen xeex daanu ko wéyal ba fekk amuñu lu ñu bëgg. Ñaawlu nañu it procès bi nga xamante ni mu ni 83 ñi ñoom yoo xamante ni dañ leen war a àtte foofu la ca Kolda. ASP yi sax ne ñu daañu amal journée morte 23 ci weeru février gi ñu nekk. Seen président wala boog seen présidente union des ASP, Aïcha Koné, kaddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Dañoo dégg suñu DG annoncé ne daf koy def sanction ci union des ASP. Léegi nag ñun ñu ngi koy xaar, ñun ñu ngi koy xaar, parce que démb ci ñun am na 83 ci ñun yu ñu jàpp ak Kolda. Ci ngoon gi ñu dégg ne bàyyi nañ leen, mais avant ñu leen bàyyi, bi ñu ko déggee ci saa si rek dañoo réunir pour xool naka lañ war a def buñ leen jàppee. Ñu programmé woon journée morte, mais heureusement bàyyi nañ leen, mais dañ leen war a juger le 23. Ils étaient au nombre de 83. 83 ñoom ñëpp lañ war a juger le 23.
Liñ leen di toppee?
Am na ci ñoo xam ne nag dañoo signé que ni dañ leen toppee trouble à l'ordre public, parce que ñun li ñuy jànkonteel dafa métti. Dégg nañ ay rumeur que ni dégg nga am lu ñuy préparé parce que police municipale dafa war a taxaw ay mois de mars. Ñun qu'importe lu ñëw rek ñu exécuté ko.
Ragal ñu dàq leen.
Amul problème, ñu seeti leneen, jeex na. Dañ koy continuer. En tout cas daal ñun li ñu wax, li ñu bëgg ñuy war daal mooy bu waree continuer dinañ ko continuer, bu waree jeex nag ñoom ñoo ko war a jeexal, parce que directeur nga nekk njiit ñu yaakaar ci moom.
Warut a doxalee nii.
Mu nekkoon Aïcha Koné di présidente Union des ASP. Maa ngi loon ko doon junj ci bopp xibaar yi, Pape Oumar Sakho jébal nañ ko sunu borom ci yoor yoor gi. Moom mi fi newoon ministre de l'Économie, des Finances et du Plan, démb la génn àdduna. Pape Ousmane Sakho nag nekkoon kàngam ci administration bi ak liggéeyam bi nga xamante ne lépp ci rigueur la ko doon teg. Dañuy dellusiwaat sax ci plan Sakho Loum bi nga xamante ni moom ci boppam moom moo ko sooke woon, doon ko doxal ak naataangoom Mamadou Lamine Loum, yore woon wàllum budget. Ñu dellusiwaat ci projet boobu ak efficacité ga mu amoon ci jamono bi ñuy def dévaluation franc CFA ci atum 1994. Ñu ànd ceeg Fama Dione.
Ci ñaareelu semestre atum 1993, dévaluation franc CFA tàmbalee fës. Noone suñu xaalis njëgam waroon na wàññeeku lu bëri ca bitim réew ngir nag moytu suñu koom-koom naxsaay. Pape Ousmane Sakho nekkoon ministre de l'Économie et des Finances jamono yooyee, ci njàppandalu Mamadou Lamine Loum mi yoroon wàllu budget, taxawal ab plan d'urgence. Moubarak Lo économiste la, jamono joojee mu nga doon liggéeyee ca ministère des Finances.
Plan bi, li ko taxoon a jóg moo doon dañoo gisoon ne Sénégal su daan jaay bitim réew day métti, ndax ay njëgam dafa xawoon a kawe, waaye surtout franc CFA dafa amoon doole ba ëpp, ba nga xam ne su demee bitim réew du li ñuy jaay du mën a jar. Loolu nag, ñu mel ne ñoom FMI ak Banque mondiale, li ñuy wax dëkk bi mooy na nga wàññi sa njëgu xaalis, mooy nga dévaluer. Sénégal nag période boobu dafa ne naa jéem bañ a dévaluer, ma bañ a wàññi sama xaalis njëgam, waaye naa jéem wàññi njëg yi ci boppam, ba pare wàññi salaire yi, ba nga xam ne njëg yi, su may jaay bitim réew, wàññiwuma sama njëgu xaalis, waaye li may jaay dana yomb. Donc loolu moo indi woon taxawal plan boobu. Moo tax gouvernement bi lim ci dugal ci biir plan bi, benn bi mooy yokk xaalis bi muy am, ndax xam nga budget bi temps yooyu dafa jafe woon lool, ndax at yi ci gannaaw daan nañ toog ay weer sax fay salaire yi da daan métti lool ci gouvernement bi.
Plan d'urgence boobule, ndax la ñu yaakaaroon mujj na caa am, Moubarak Lo?
Plan bi ko gouvernement bi taxawalee ak Sakho Loum, Abdou Diouf jàppale leen ci, mën nañoo wax ne yombal na bi Sénégal dévaluer franc CFA mois de janvier 94 mu génn. Li nga xam ne daal desoon na ci période boobu mooy li ñu doon jaay ci bitim réew, parce que foogoon nañ ne suñu wàññee franc CFA comparé ak euro day daal di yokk yombal jaay mi ñuy jaay bitim réew, waaye loolu gisuñu ko. Mooy ne kon am na lu des, mooy ne li ñuy jaay ci boppam xëy na méngaloowu li àdduna bi bëgg.
Plan Sakho Loum doon plan bu am solo. Moubarak Lo ni boo gisee tey sax résultat yi Sénégal di am ci wàllum koom, lu ci bëri plan boobu moo tax.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Léegi nag leer na, militaire yu France ak yu Europe sa laay wax, jëlee nañ leen Mali.
Danañu jógee Mali, militaire u Barkhane ak Takuba. France ak i partenaire am yu Tugal ak Canada ñoo ko xamle tey ci suba ne opération yooyee, opération militaire lañ ko fay jëlee ndax jafe-jafe yi ñu am ak gouvernement bu transition ba. Ci ab déclaration lañ ko xamle. France ak i partenaire am ne ñoom daal dañuy dem ca yeneen pays golfe yi, waaye itam danañ des ci Sahel. Waaye nag ba jamono ji benn déclaration déggaguñ ko ci Mali. Emmanuel Macron ne tëjuk base yu mujj yu France ca Mali di Gao, Menaka ak Gossi 4 weer jëm 6 weer lay doon. Lu toll nag ci 2500 jëm sax ba 3000 yu soldat yu France danañu des ca Sahel gannaaw bi ñuy jógee ca Mali. Loole ki ka ci yokk moo di ki yor kàddug état major bu France. Gannaaw bi France nee nag militaire am dañuy jógee Mali, laaj bi mooy lan la ñu war a xaar ci wàll woowee? Laaj boobu la ñu eggee di kii di Bakary Samb, di directeur bu Timbuktu Institute.
Ne Mali moo war a xeex terrorisme, moo war a assurer sécurité am ci territoire ak ñi mu ko mun a àndal, xëy na Russie la wala ñeneen partenaire. Te ni ma koy faral di waxee, sécurité Mali nekkul kese loo xam dafa concerner Mali, mais dafa concerner bépp réew bu dend ak Mali. Kooku indi beneen situation bu bees ci sous région bi, ci jamono joo xam ni groupe terroriste yi ñu ngi indi ay jiixi jaaxa ci réew yëpp. Défi nga xam moom lay posé mooy est-ce que Mali am na kàttan googu, mais aussi est-ce que ñi nga xam ni ñoo nekk di CEDEAO wala organisation africaine yi am nañu kattanu synergie boo xam ni mën nañu fexe ba xeex terrorisme ñoom ñek ñoom rek sans ñu soxla ndimbal France wala ndimbalu keneen. Beneen laaj bi nga xam ne moo samp mooy su France jógee Mali, fu muy dem? Mooy Niger la ñuy waxagum, di wax aussi réew yi nga xam ñoom naan les pays côtiers, mooy Togo, Bénin ak yeneen réew yi nga xam ni ñoo nekk ci peggu géej gi, réew yoo xam ni tey groupe yi nga xam ñooy groupe terroriste yi ñu ngi fay jëm ak seeni ngànnaay di fa def ay njombe, comme ni ñu ko gisee fan yee passé ci Bénin. Mu posé problème bi nga xam nag Jara xalaat mooy ginnaaw jógeeg France ak l'armée ci xeex terrorisme ci Mali, lan mooy nekk mujjug xeexum terrorisme boobu? Est-ce que CEDEAO moo koy jël en charge? Parce que gis nañu ni G5 Sahel am na ay problème. Est-ce que la force en attente bi ñu naan Union africaine aussi dinañ ko opérationnaliser? Loolu lépp nekk laaj yu samp yoo xam ne ci problématique boo xam ne xëy na ci tàng-tàng bi am na ñu ko rafetlu nii, xëy na Afrique moomaat boppam wala leneen, waaye am na laaj yu samp yu jàmp yoo xam ne mooy nan la ñuy assurer suñu sécurité, nan lañ koy organiser ci guerre boo xam ne guerre asymétrique la. Yooyu ay laaj yoo xam ni il faut ñu tontu ci wala il faut ñu indi ci ay solution.
Mu nekkoon Bakary Samb Georges. Ñu xuus ci xibaar yi biti réew bi mooy juróom-benneel bi yoon ndaje mi diggante Union européenne ak Union africaine ubbi nañu ko ci suba ca Bruxelles.
Ca Bruxelles, ca Belgique, njiitu réewu continent, ñaari continent yi di daje ngir fas yéene waxtaane seeni partenariat jëm ci wàllum commerce, mbéy, wër-gi yaram, naka noonu itam xeex lépp lu jëm ci wàllum réchauffement climatique. Daañu waxtaan itam lépp lu jëm ci kaaraange, maanaam paix ak sécurité ci biir àdduna gi. Ca Nigéria moom, juróom-ñetti civil ak 11 nag la ñu rey ci ab cong nga xamante ne moo am ci ab marché ca état bu Abia, nekk ci sud-est dëkk ba. Police xamle ne cong googe mu ngi am talaata tey nag lañ ko xamle, te ñi ko def ay nit ñu yore ngànnaay te kenn xamul fu ñu jógee ak ñan lañ. Enquête nag ubbi nañ ko ci wàll wa ngir xool ñooñee ñan ak lu leen taxoon a jóg. Violence xénophobe yi am ca Afrique du Sud, Cyril Ramaphosa ne mu ngi koy bàyyee xel, di dalal xel yi. Njiitu réewu Afrique du Sud ne ci kanamu taskatu xibaar yi, gouvernement bi daal mu ngi saytu lépp lu ni mel ngir mu bañ a jéggi dayo. Jeexale kook bilan bu mbënn mi ak glissement terrain yi am ca Petropolis ca Brésil. Bilan bu mujj bi ñu ne gën kaa tuuti 104 nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Cheikh, ñu wax ci suñu joueur locaux yi, daanaka dafa mel ni Ligue sénégalaise bu football mu ngi leen di défendre bu baax.
Waaw, lu mu bëgg nag moo di ñu gën a leen bàyyi xel, ndax gannaaw Yàlla ñooma, ndax bëri na ay joueurs yi nga xamante ni Sénégal gii la ñu cosaanoo, bawoo fi sax ci championnat local bi ak lii di club yi ak ci li nga xamante moo di centre de formation yi, daal di ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, ñafe fa ba daal di jël seen coupe. Ba tax na fi mu toll nii nag, li ñu bëgg moo di ñu gën a jàppale ñi nga xamante jamono gi ñoom ñoo fa daal di nekk. Loolu moo di kàddu Pape Momar Lo, di vice président bu Ligue sénégalaise football professionnel, gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne tey suba gi ñu ngi ko doon amal.
L'effectif de notre équipe nationale est composé à 60% de joueurs locaux.
Effectif équipe nationale Sénégal, boo xoolee 60% ay joueurs locaux la ñu. Joueurs locaux nag, bu ngeen ko déggee, mooy nga xamante ni dañoo jaar fii ci club yi ak itam ci centre de formation yi. Te boo xoolee affiche bi nekk sama ginnaaw, di ngeen si gis ay joueurs yi nga xamante ni daanaka ñoom ñooy ossature équipe nationale. Te boo xoolee ñoom ñëpp fii la ñu jot a jaar, ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye, ku ci mel ni Cheikh Bamba Dieng, ku ci mel ni Saliou Ciss, ku ci mel ni Sadio Mané ak ñeneen ak ñeneen. Donc man dama jàpp ni que football local bi dañ ko war a mën a jàppale ngir ngën ko mën a fësal. Bu ko daa defee, ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk di fi football mën a am ci li nga xamante ni dañ ci jël ay royuwaay, ngir bu ko daa defee ñoom itam ñu mën a am possibilité pour mën a ñëw jouer équipe nationale Sénégal. Man daal dama jàpp ni football local bi loolu rek ko manqué, visibilité. Bu ñu jàppalee gune yi, loolu gëm naa ne dana antu. Moo tax ma jàpp ni waruñoo wax ni équipe nationale bi nga xam moo gagné Coupe d'Afrique bi weesu benn joueur local rek moo ci nekk, ndax bu ñu koy wax dañuy jàpp ni que Alioune Badara Faty bu Casa Sport moom rek la. Mais boo xoolee, d'après li ma wax, ñeneen ñi ma jot a cité ñëpp dañoo jaar ci li nga xam te moo di football local bi. Kon boog football local bi dañ ko war a gën a mën a dooleel, gën ko war a mën a jox gëdd ak fulla bi.
Mal connaître aujourd'hui l'effort technique, tactique fourni par les techniciens pour développer notre football local.
Ñu daal di wax ci leneen, di wàllum inauguration stade bu Sénégal ca Diamniadio le 22 bii nii di daal di ñëw lañ koy daal di amal. Ñi nga xam te ñoo di maître d'ouvrage di waa SOGIP, seen njiit di Gallo Ba, moom nag daal dina yëkkati ay kàddu wax ci infrastructure bi ak itam nan la ñuy waajalee lii di inauguration bu ñu déglu ko.
Infrastructure bi, stade bu mag la, stade bu 50 000 places la, ak li nga ak lépp loo xamante ne war na am stade moderne, stade bi nga xamante ne mooy yu mucc ay bi nga xamante ni moo méngoo jamono. Stade bu am na lépp loo xamante ne nii ci wàllu commodité moo war a tax tey mu nekk stade aux normes internationales, stade bu mën a accueillir toutes les compétitions internationales ci wàllu football. Waaye projet bi nga xamante ni moo ko ëmboon, projet boobu tamit dafa weesu stade bi, ndax it ci wetu stade bi am na ñaaru terrain entraînement, benn bi am na piste athlétisme ak 2000 places, pour wane la synergie bi nga xamante ni moo am ci projet yi nga xamante ni moom lañ taxawal ci wàllu sport. Kon au delà du stade, am nañ aussi benn terrain d'entraînement bu Xamante ne ko destiné à l'athlétisme.
Alors festivité yi, nan lañ koy defee exactement?
Waaw, ñu ci woo Sénégalais yëpp rek ñu mobiliser wu pour ñu ñëw communier ak président de la République, ndax it moom moo am initiative defar stade bi. Booba kenn waxagul sax ne Coupe d'Afrique dina ñëw Sénégal, waaye dafa anticiper, xam ne Sénégal tey ci dayoom ak performance yi nga xamante ne moom lañ koy séentu, war na mën a am stade bu méngoo jamono, stade boo xamante ni dina mën a recevoir compétition bu waay bu képp buñ bëgg a def ci wàllu football. Kon jàpp naa ne ak Coupe d'Afrique bi ñu am tey, Sénégalais dina ñëw jëmmal seen taxawaay ak seen yéene ci stade bi. Mu nekk projet, mu nekk loo xamante ni président moo ko tabax, réalisé ko fii ci Diamniadio, ba pare mu destiné ko à tout le peuple sénégalais.
Ah, kon mën nañoo jàpp ni que prochain match Sénégal ci mois de mars, seen diggante ak Égypte, fa lañ koy amalee, stade du Sénégal.
Waaw, au mois de mars incha Allah fa lañ fas yéene amalee match Sénégal Égypte bii di waaj a ñëw.
Mu ngoog, mu doonoon Gallo Ba Cheikh. Ñu wax ci wàllum Ligue Europa, 16e de finale yi. Tey ci ngoon am na match bu am solo.
Mën nañ ko tuddee choc diggante FC Barcelone ak ñii di waa Napoli bu Kalidou Koulibaly. 17h45 la ñuy daal di door. Yeneen jogante ci googule waxtu, diggante Zenit Saint-Pétersbourg ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly. Borussia Dortmund dana tase ñii di waa Rangers. Sheriff Tiraspol diggam ak Sporting Braga bu Portugal. 20h, FC Séville dana tase ak ñii di waa Dinamo Zagreb. Olympiakos moom dana fekk Atalanta Bergame ca Italie. Leipzig di tase ak ñii di waa Sociedad. FC Porto diggam ak Lazio bu Rome lay daal di doon. Ba tey ci wàllu 16e de finale, waaye bi la yoon lii di Conférence League, di maanaam ay di beneen mbir mi nga xamante ne dañ ko daal di dëxëñ. Waa UEFA def lu ni mel ngir gën a mën a permettre équipe yi tamit daal di am compétition gannaaw ba ñu toogee ci li nga xam moo di wàllu Ligue Europa. Jàppale nag dina am ay jogante, waaye jogante bi nga xamante ne moo mat a bàyyi xel, 17h45 diggante Fenerbahçe ak Slavia Prague. 20h, Olympique bu Marseille bu Cheikh Bamba Dieng ak Pape Gueye danañ daal di tase ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Karabakh. Leicester dana tase ak ñi di waa Rangers. Ñu daal di ko jeexaleeg événement bi nga xamante ne tey jii ci ngoon danañ ko daal di amal foofule ca Pullman Hotel fii nii ci Ndakaaru, di waa CNOS, Comité national olympique, fas yéene sargal légende vivante yi nga xamante ni defoon nañu ay jéego ci Jeux olympiques yi ñu doon amal ci atum 1964. Cérémonie bi nag dañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 16h30 jotee. Ñañ co fas yéene décoré moo di Amadou Gakou, ancien champion bu Sénégal ak recordman bu 400 mètres, Mamadou Sarr di ancien champion bu Sénégal si wàllu 400 mètres et Mamadou Mambay Ndiaye di ancien champion bu Sénégal ci wàllu 800 mètres, ak itam Malang Sané di ancien champion Sénégal ci wàllum 100 mètres. Barthélémy.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ci zone de libre échange continentale africaine di mu di ZLECAf, luñ ci seetlu mooy wàllu njënd mi moom, boo ko seetloo ci 100 boo jël 20 ya rek lañ ci am, mu di taux bi. Taux boobu nag, ci xalaatu directeur du commerce extérieur, nee na dafa néew lool. Moom Pape Matar Diallo sax jàpp nañ ne war nañu def kem kattanam, war nañu def kem telaay kattan ngir yokk ko, donte sax nee na du yomb, ndax boo ko seetloo ci réew yu bëri dañoo yëkkati ay daan teg seen kaw ndax ay coup d'état. Pape Mbaye Diaw.
Jëflante bi ci wàllu njëndam njaay dafa tuuti lool ci zone libre échange continentale ñu koy wax ZLECAf. 100 boo jël lekk lu toll ci 20 ci wàllu jëflante moo am ci zone boobu. Ansou Badji nekk directeur adjoint commerce extérieur di xamle ne jot na nag taux boobu ñu daal di koy yëkkati.
Ñun suñu commerce dafa faible si suñu biir, ñun ak yeneen réew africain yi biir Afrique, suñu commerce dafa faible. Léegi pour régler ko, ZLECAf la ñuy utiliser. ZLECAf affaire yu bëri yu ne ci biir yoo xamante ne day jéem a éliminer lépp luy jafe-jafe ci wàllu njënd ak njaay. Jafe-jafe bu njëkk ba mooy taxe yi gars yi di fay ci wàllu commerce. Léegi droit de douane yooyu dañ koy éliminer.
Liggéey boobu nag du doon lu yomb buñ sukkandikoo ci directeur extérieur, ci jamono joo xamante ni am na dëkk yoo xamante ni dañ leen di sanctionner économiquement ndax ay coup d'état. Waaye Ansou Badji jàpp ne jënd ak jaay doon na loo xamante ni mën naa saafara jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nan ko ci yenn dëkk yi.
Problème sécurité bu amee, mun na nekk guerre, mun na nekk coup d'état, mun na nekk leneen. Loolu peut-être dina indi parfois ay risques pour opérateur économique, parce que kii di dem ci activité économique day xool foo xamante ne bu fa investir du am problème. Waaye commerce aussi moyen la pour xeex contre l'insécurité, parce que insécurité bokk na aussi ci li koy indi mooy pauvreté, te commerce day développer économie, day créer emploi, day créer richesse.
Opérateur économique yi nekk ci Saloum nag dañ leen a dajale woon di leen sensibiliser lu jëm ci njariñ li nga xamante ni zone de libre échange continentale ZLECAf am na ko ci wàllu njënd ak njaay. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Hadj Assane Gueye.
Président Macky Sall ab nappkat la wala juumkat politique ci waxin? Dib laaj bu fës ci Observateur, mu xëyee ko tey, bëgg a xam ci wàllu toxal gi muy toxal ñenn ñi fañ dëkkoon ci politique ngir wàlliyaan si ci moom, lu muy am ndam la wala lu muy defi njuumite léeg-léeg. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias di fàttali la mu tuddee expérience yu bon yu mu am moom président Macky Sall ak Idrissa Seck ci misaal, Banda Diop, Moussa Sy ak ñeneen. Lu ñeel nag Bamba Fall mi toxu démb, Observateur ne ndama ngi ci, gàccee ngi ci. L'info ne président Macky Sall dafa mel ni transhumance ci xol ba la ko bëgg, parewun sax local yi mu ne déjéet Bamba Fall. Ca noonee la ko doxalee woon ci bi ñuy noppee wotey présidentielle yi, dal di tuxuloo Idrissa Seck ci lu bett ñu bari. L'info ne listam bu gudd la yore di xëcc ndax bëgg a yemale, rééquilibré waat moom président Macky Sall, rawatina ci local yeeg diwaan yu mag yi nga xamante ni da koy ñàkk ak Benno Bokk Yaakaar. Le Mandat jàpp ne moom président mu ngi ci xat-xat yu mitti jamono yi. Misaal ya mu ca joxe yéenekaay bi mooy doxam ñaxtu ASP yi, grève bu jàngalekat yi, toogaanu ñaxtu Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Gësëm moom di gësëm ca wet geneen ga. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour ne bukki ba wokk nag njàng mi xuri na wérgu yaram gi, ne syndicat yi ci wàllu kër docteur xamle nanu ak yëglu di préavis bu ñu fas yéene amal teg ko ci taabal yi weeru mars jàpp septembre. Laas ne syndicat yi kër docteur di F2S ak Ànd Gësëm fëgg nañu yëlëbaat téere ñaxtu bi. Ci yéenekaay bi njiital FGTS Sidya Ndiaye ne pare nañu ñoom fédération syndicat kër docteur yi dem ci grève total 25 mars 2022. ASP yi nekk ci grève, ñoom seen kilifa directeur général Biram Faye ci Vox Populi di leen artu ndax ci yoon amunu droit dem grève, ca képp ku ko ni xamewul yat ba mun na dal sa kaw. Yéenekaay bi ne Biram Faye jukloo na comité discipline gi, ca nag dina jël matuwaay yu am solo. Sud Quotidien xëy moom ci li mu jàpp ne mooy yitte dëgg jamono yu président Sall di palu premier ministre, gan xar kanam la war a yore ak ñu war a séq équipe ba. Ci yéenekaay bi ci waxtaan wu yaatu, enseignant chercheur bi di agrégé science politique ca UGB, ca université Gaston Berger bu Ndar, professeur Maurice Soudieck Dione di ci ñëwaat ci profil premier ministre bi lay doon dëgg mission ak équipe am bu nu ko dëppaleeg njàngat bi président Macky Sall def du ñàkk ci tolluwaayu politique réew mi ak wotey député yi ñëw weeru sulet, naka noonu wàllum ndonn gi. La Tribune moom laaj ba mu xëy def mooy mbaadu Bougane Gueye Dany dafa tiital Macky Sall. Li ko waral boobeeb laaj di nanuy caxat-caxatee ka songee fu ne gëm sa bopp. Source a wax moom ci rawante bi tàmbali xaat ca mairie bu Géejawaay ngir contrôler gi, ndax ñu ne Yewwi Askan Wi 38 conseiller lañu fa am, rawe benn dong Benno Bokk Yaakaar ma fa am 37. Moo waral ña ngay waxtaan ñoom Yewwi Askan Wi ak 10 conseiller yeneen yi farul fenn ngir ci kayuk monsieur le maire Ahmed Aïdara ñu mën a contrôler yëf ya ak dogal ya. Waaye Source a mu nga naan attention ndax dooley xaalis akub jëndaate bu mën a am ci yëf yi. Dañuy des ak Source a mi dalal ministre Mamadou Talla yore wàllum njàng mi. Moom nee na amul stress boo xamante ni mu ngi ko nekkee jamono yi ci xaaru premier ministre kam war a doon. La ne ca bopp ba yitteel ko dëgg rek mooy grève beeg wàllu éducation. Laaj bi ci ana kan moo ko gënal ne premier ministre, ab technocrate wala politique? Mamadou Talla ne moom daal ab soldaar la, fu nu ko liggéeyloo mu dem fa. Dogali président Sall mooy ay yosam. Le Quotidien xëy wàllu transport, dem ak dikk gi ak TER bi yóbbu teer ñu ne borom wotey transport yeneen ni ndax garage yi TER bi askan wi fa la daal di màbb wutali ba ci sax yenn particulier yu gaare seeni wota ngir jëli saxaar gi. Saxaaru guy geeg rëg-rëg moom ana fu muy teeri? Dimanche mu leer, 20 fan ci weer wi incha Allah. Sunu lamb xëy jàpp ne bokk na ci atu yu guy gi am nag ngir freiner rëg-rëg, physique bu dëgër, mental bi naka noonu ak loxo bu diis.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ëllëgu Mali ak Sahel bi ba ci sa ak Sahel bi la ñuy waxtaanee gannaaw ba Barkhane ak Takuba toxale seeni soldaar fi ñuy wax la zone des trois frontières ci booru Niger ngir waxtaanee lu ci jëm. Ñu ngi ci ligne beeg Massiré Diop. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay.
Yow taskatu xibaar nga nekk ci quotidien malien bi di L'Indépendant, di spécialiste question sécuritaire. Sunu beneen intervenant bi di docteur Abdoulatif Aïdara. Docteur, nu ngi lay nuyu. Docteur yegseegul. Kon nag Massiré, ñu tàmbaleek yow d'abord dogal gi nga xamante ni xew na, France di retirer ay militaire am, naka noonu it militaire yu Europe. Décision boobu, décision finale boobu xew gannaaw coow li dox diggante France ak Mali. Personnellement, noo koy jàngatee?
Bon, tout d'abord, man nu mu koy jàngatee mooy que ni vraiment c'était une décision attendue daal. Affaire bi du surprise, c'est-à-dire jaaxalewul kenn parce que Vraiment, fu ñu toll na ni relation diggante France ak Mali neexul neexul depuis quelques mois. Donc gis ngeen ni ambassadeur France bu fi nekkoon bi moom tamit musoon nañ ko expulsé. Rox di dolli ak contingent danois bu nga xamoon tamit waroon na ñëw si affaire force Takuba, autorité malienne tamit nee nañ duñ ko jox autorisation. Donc jafe-jafe yu bëri amoon na seen diggante daal. Donc lii daal nekkul surprise si kenn.
Nekkul surprise. Docteur yegsi na, docteur Abdou Latif Aïdara, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow spécialiste nga ci géopolitique, directeur Centre africain d'intelligence stratégique. D'abord, conséquence bi mën a tukkee ci dogal gi lan la?
Merci, maa ngi lay gërëm ci sa question bi. Effectivement, conséquence bu rëy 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 moo fi am. Ndax xam nga, ñun africain dañu jaawale lu bare bare bari. France ñëwul pour xeexal ñu. France bu ñëwee, ay intérêt boppam ñoo ko fi indi. Yàlla def na nag seeni intérêt ak suñuy intérêt dañu coïncider en matière de sécurité. Mais France ñëbalul ay soldaaram pour ñëw di ju geeral suñu place, déedéet. Def nañ ko nag bi nga xamee ni opération Serval en 2013 ñëw nañu dàq jihadistes yi. Ba ñu dàqee jihadistes yi dellu seen camp, état malien moo waroon a ñëw vide boobu jihadistes yi bàyyi ñu combler ko. Parce que bu France dàqee jihadistes yi, état ba toog continuer doom lañ doon def, continuer ñoom fa ñu toogoon. Mais foofu jihadistes yi jógee, yeneen i jihadistes dañu ñëw feesal ko. Loolu mooy problème, moo tax problème bi gaawul a jeex. Parce que ñun dañu jaawale ki nga xam ne dafa ñëw jàppale ñu ak ki nga xam dafa ñëw xeexal ñu. Boo déggee ñu naan tey opération Barkhane dafa échec, dafa échec ci kan? Échecgul ci France de, parce que France seeni intérêt lañ doon défendre. Bërki démb bi ñu jàppee ñaari Français ci parc W d'Arlit ba bu ñu leen yóbbu, mais Français yi dañoo dem jëli leen, delloo leen France. Donc ñoom ñu ngi def seen mission, seeni intérêt bopp la ñuy défendre. Ñun ñoo échoué, ñun ñi nga xam ni bu France retiré woo, vide bi France bàyyi ba nu ñu ko remplir. Donc loolu moo tax ba problème mu Sahel fi mu nekk nii, bu Français yi retiré woo, day gën a garaaw. Day gën a garaaw te dana dem ba laawaale ci ñoo xam ni sax peut-être mosuñoo xalaat.
Donc ci sa gis-gis, conséquences yi mën na am sax, ñaanuñu ko Yàlla, mu yegg si Sénégal.
Man mën na am jeexital. Man li ma wax mooy ni Sénégal pays bu organisé la. Contrairement ak pays yu ñu wër nii. Force de défense et de sécurité yi yu organisé lañu. Amul ay zone de vide, zone grise yoo xam ne tey amul état wala amul poste de santé wala amul police wala amul gendarmerie. Fii foofu dem police nga fa, foofu dem poste. Donc amul poste bu vide, mais am na ay ventre mou. Par exemple, joxe naa par exemple les zones aurifères fi ñu wutee or bi à Kédougou. Boo demee foofu, da nga fa fekk nationalité yëpp nga fay fekk. Ñoo xam ne dugg nañu Sénégal, jaaruñu service d'immigration, jaaruñu port, jaaruñu aéroport, kenn xamul nu ñu def ba yegg si. Te des milliers laa la wax, yu bëree bëri ñu nga foofu. Foofu buntu la boo xam ne tey jihadiste bu jógee Mali ak say grenade ak say arme mën nga ñëw ba foofu dugg. Donc ventre mou yu mel noonu moom la ñu war a fermer Sénégal. Ba pare tëj frontières yi aussi, parce que bis bu Français yi demee ba jihadiste yi remplacer leen, population yi dañuy daw. Ku nekk da ngay wuti foo jëmale sa bopp.
Absolument.
Nañu surveiller suñuy frontière pour que nit saay-saay si bañ see raaxaloo ñëw dugg biir Sénégal.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, professeur Aïdara. Massiré Diop, aujourd'hui donc situation baa ngi nii, militaires yi dañuy jóge Mali. Docteur mu ngi wax sànq les conséquences que yi nga xamante ne mën nañ ci découler, mais jamono ji ban attitude la réewu Afrique yi wala boog ñi seq Sahel bi, ban attitude la ñu war a am ngir gën a mën a contenir xeex bi contre le djihadisme?
Man daal dama gëm ni depuis début affaire bi, depuis début crise bi, africains yi daal seen, c'est-à-dire que seen kaddu kenn déglu ko bu baax. Man daal loolu laa jàpp situation bi depuis début crise bi, depuis début crise Mali bi en 2012, africains yi déglu. Balaa crise Mali bi sax amoon na crise Libye, foofu tamit kenn déggul africains yi. Bon, léegi gis nga ni affaire djihadisme bi du Mali kese, du Mali kese. Mi ngi Burkina, mi ngi Niger. Mi ngi léegi day dem sax ci les pays côtiers. Malgré que depuis 2016 amoon nañu ay renseignements, gis ngeen attaque bu xew bu musoon xew fële, nu mu tuddee tamit, Côte d'Ivoire en 2013, 2016. Grand Bassam.
Grand Bassam.
Donc les pays côtiers ñoo ngi woon ci dispositifu djihadistes yi, mais africains yi daal jëluñu benn matukaay pour pouvoir un peu prévenir affaire.
Mais est-ce que africains yi seen wàllu bopp, rawatina les pays du Sahel, am nañu doole ak moyen humain, matériel yi war?
Souvent moom du question doole humain ak matériel, souvent question, c'est-à-dire que ñun tout sécuritaire bi foofu lu ñuy gën a féete. C'est-à-dire que affaire bi ñun xeex bi du militaire kese. C'est-à-dire que sama naataango docteur bi nga ko doon wax sànq, Sénégal am na ay ventre mou. Donc ces ventres mous là mooy par exemple fii au Mali vous avez le nord ak yeneen réew tamit, mooy ay ñoom Burkina ak loolu. Am na tamit ay zones yoo xam ni état nekku fa, population bi xamuñu fu ñuy féetee, c'est-à-dire que liggéey amu fa, nit ñi duñu lekk ba suur, duñu naan, xam nga. Donc tout ça, ça peut créer des conditions yoo xam ni djihadisme bi, même bu fekkee mën nañ ko xeex pendant 100 ans, duñ ci génn.
Duñ ci génn, d'accord. Jërëjëf Massiré Diop, ñu ngi lay gërëm. Docteur, ma jeexal ak yow rapidement avec la même question. Tey ban attitude la réew yi seq Sahel bi war a am face à la situation actuelle?
Waaw, xam nga, il faut que li ñu war a njëkk a arrêté mooy accepter du bootu ci ginnaaw nit defe ne danañu défendre. Bootu nañ fi ci ginnaaw France. France ñëwul pour xeexal ñu, ni ma la ko waxee woon. Ñun ñoo war a xeex. Ñun ñoo war a jar suñuy matuwaay. Dafa am lu ñuy wax la souveraineté stratégique. Souveraineté stratégique mooy nga mën sa bopp, mën a moom sa bopp. Mais boo mënul sa bopp, bu dee toujours yow yaakaar nga ni Français yi ñoo may war a wala léegi naa dàq Français yi, naa jël les Russes. Russes yi ñëwuñu fii pour dee pour Mali. La Russie, domaine stratégique yi mu am dans le monde, gis nga ko. Mu actuellement ñu ngi Ukraine di xeex pour que l'OTAN bañ a ñëw ba seen buntu kër. Yooyu mooy seen stratégie. Mali, ça ne compte pas pour eux. Vraiment mën nañu def rek coopération nii, mais li ci Français yi mën sax, Russes yi mënuñu ko. Donc nañu bàyyi ci bootu ci ginnaaw kenn. Dañoo war a wut développer, jël suñuy produits nationaux yi, génn ci xaalis boo xam ni danañu assurer suñu sécurité bopp. Du yàgg, du yomb, du gaaw, mais buñ ci taxawee ñun ñëpp dinañ dem ba mën. Buñ jëloon tey lu mat 15% des PIB def ko ci ay armement, jéem a fexe nu ñu moomal su tant que moomoo sa bopp, tant que mënoo sa bopp, moomoo sa bopp. Nit da ngay mën sa bopp, am sa ngànnaay yoo xam ne tey ku ñëw di la song, balaa France wallu, balaa Turquie di wallu, balaa Algérie di wallu, dina fekk yow nga def l'essentiel. Waaye bu fekkee ne yow jubluwoo ci dara lu dul dama bëgg a wéeru ci nit, parce que remplacer Français par les Russes dafa mel ni rek nga jàpp un prisonnier.
Da nga yaakaar ne daal du solution bi.
Nekkoon ci pied droit bi, nga dindi ko def ko ci pied gauche bi, c'est la même chose.
Du solution.
Devient toujours prisonnier.
Du solution.
Dañu jéem a moom suñu bopp, jéem a am ce qu'on appelle la souveraineté stratégique.
D'accord, jërëjëf docteur Abdou Latif Aïdara. Waxtu wi dab nañu, ñu ngi lay gërëm, docteur, spécialiste en géopolitique, directeur du Centre africain d'intelligence stratégique. Gërëm it Massiré Diop, di taskatu xibaar nekk ci yéenekaay bi di yéenekaay malien bi di L'Indépendant, moom itam xam-xamam màcc ci wàllum question de sécurité.